Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwata illa billahi al aliyi al azim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan Xam Ko, dellu si waat nanu di àndaat ak yéen ci beneen jataay. Gannaaw ba nu leen nuyoo, ziyaara leen, ndokkeel leen ci weeru tedd wi nu nekk, rawatina guddi gu màgg gi nu bàyyeekoo di guddi gane àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ci ndokkeel ummatu Muhammad yépp sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla yokkal sunu cofeel ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu man di xeeñu mbooram fépp fu nu manti nekk. Tey dañuy dellusiwaat ci masala yi nga xam ne dinañ koy faral di indi ci Xam Ko. Benn ci yooyu mooy lan mooy waral sangu farata, lan mooy waral cangaayal farata. Ngir indi ay gindi ci masala moomu noonu le, dañuy jël téere bii di Al Arafu Nachir fi sharxi wa adillati fiqhi matn Ibni Ashir, di téere boo xam ni dafay commentaire téere bii di Ibnu Ashir, ñu siiwee ko ci Al Murshidul Muin. Moom lay sarxu, moom borom Al Arfu Nachir, di sarxu bu am solo ci biir sarxu yu bari yi nga xam ne nii def nañ ko ci téere bi. Danañ dëkk ci yenn ci yooyu bu ko waxtu wi mayee. Téere la boo xam ne ñiy jàngee fii ci Sénégal ci daara ji, madhabu Malik, fiq bu ngirum Malik, téere bu nu xam la, téere la boo xam ne kenn du leen ko présenté. Ñaareel, ku jàng Laxdari yu, jàng Ashmawi yu, téere bi nga ciy teg muy Matn Ibnu Ashir. Li waral sangu farata, bu ñu ubbee téere bi page 95, 95, danañu fekk muy indi loolu. Mujibaatul xusli, mujibaatul xusli, lan mooy waral sangu farata? Mujibuhu xaydun, nifaasun, inzaal, maxibu kamratin bi farjin, isjaal. Mujibuhu, liy waral cangaayal farata, bi ci njëkk, xaydun mooy mbërëg, nifaasun ak gësin, deretu wësin, inzaal ak génne maniyu, maxibu kamratin ak fàdduk boppu sàkkara, bi farjin ci pëyum lu manti doon. Moo tax mu teg ci isjaal, bu mu ci isjaal, bu nu joyal la wala bu ñu boyal la, bu mu ci. Dana ñëw ci leeral loolu noonu le. Waaye dafa tudd ci bayt bi ñeent yuy waral cangaayal farata. Bi njëkk ci ñeent yooyu di waral cangaayal farata mooy mbërëg. Mbërëg, jigéen bu gisee mbaax ba set dafa war a sangu farata. Cangaay loolu muy sangu farata la. Ñaareel bi mooy deretu wasin. Jigéen bu amee doom, meret mi koy topp bu demee ba set, nga xam ne gisatu ko, cangaay loolu muy sangu moom it farata la. Inzaal ak génnee maniyu. Maniyu nu mu mënti génnee, moo xam ci bànneex la wala du ci bànneex, moo xam ci tayeef la wala du tayeef, lu mu ci mënti doon, maniyu génn ci kanam, moo xam góor la wala jigéen, day waral cangaayal farata. Bu mu ci rek day waral cangaayal farata. Nu mu génnee day waral cangaayal farata. Dafa am lu ñuy tuddee maniyu, am lu ñuy tuddee masiyu, am lu ñuy tuddee wadiyu. Ñett ndox yu bokkul la. Ñett ndox yooyu noonu le, benn dong ci waral cangaay, mooy maniyu. Maniyu mooy génn ànd ak bànneex ci li ëpp, buy génn day jañu ànd ak doole. Mooy ndox mu mag mi génnee ci kanam, moom la ñuy tuddee maniyu. Su génnee, nu manti génnee, moo xam ci sëy la wala du sëy, lu mu ci day waral cangaayal farata.
Meneen ndox mi du waral cangaay, mais day waral jàpp, mooy masiyu. Ñaareel dana génn te du nekk ci kaw booloo lay génne, ñaari way dencante di jote, waaye ci xalaat ab jote, wala ku sàggan kuy seetaan yenn image yi, wala ñaari way dencante joteegunu, ñaareel bànneex boobu di jiitu ci seen fo mën na caa génne moom masiyu. Bu génnee du waral càngaay, li muy waral rek mooy dem raxas fa mu génnee te jàpp. Dana yàq njàpp nag, dana yàq njàpp, mais du waral càngaay. Bu génnee nit ki day dem sangu ji wala day dem jàppi. Meneen ndox mi mooy li ñuy tuddee wadiyu. Wadiyu ñaareel su nit ki tuuree ndox bay jeexal ci lay nekk ndox muy génn moo xam ne bokkul ak ndoxum tuur ndox mi, waaye meneen ndox mu ci rax la, moom la ñuy tuddee wadiyu. Moom it bu génnee raxas kanam nga rekk a ca war te dem jàppi. Kon ñett ndox yooyu mooy génn ci kanam: mënniyu, wasiyu, wadiyu. Menn rekk a ciy waral sangu mooy mënniyu. Nu mu génnee day waral cangaayal farata. Loolu ci li fuqahaa yi dëppoo la bokk ci liy waral cangaayal farata. Beneen bi mooy fàddug boppu sàkkara, maanaam ku góor bu àndeek jigéen kanamam tegu na rek ci kanamu ku jigéen ki. Ñu baal ñu ci li ñuy tudd, waaye jàngale la, fiq la. Bu ca kanamam tegoo rek cangaay war na. Bu ca tegoo, moo xam jot naa am bànneex wala jotu la am bànneex, moo xam jot na boppam wala jotul boppam, waaye bu ca tegoo rek, moo xam kanam nga yépp moo yegg ci kanamu ku jigéen ka wala lu ndaw a ca yegg, lu mu ci day waral cangaay, day waral cangaay. Bu ñëwee ci maanaa ijmaali bi ci kanam danañ ko gën a leeral. Moo tax borom téere bi ne isjaal. Isjaal mooy lu ñu boyal, mooy nu mu ci rek, moo xam kanam dafa dugg ci kanamu ku jigéen la dugg, kuy dund la wala ku faatu la, jot na bànneex wala jotul bànneex, nit la wala du nit, kanamu lu mu rek, ba ci bàyyi ma xar mi sax, bu nit sàgganee bay ànd ak xar wala mu ànd ak bëy wala mu ànd ak nag wala mu ànd ak fas wala mu ànd ak mbaam, lu mu ci kanamam yegg na ci kanamu bàyyi ma boobu rek, càngaay daf ci war. Ba ci sax bu dul nekkul ci buntu kanam gi, nga xam ne ñi xalku bay def mbirum góor jigéen, ñaari góor jigéen ñoo doon seq, ku góor ki ànd ak moromu góoram ca buntu ginnaaw ba fa muy tuuree pepp, bu lu mel noonu amee rek càngaay day waral, day am. Moo tax mu ne isjaal. Danañ ci ñëw ci kanam gën ko yaatal. Borom téere bi page 96, page 97, yooyu yëpp ba ci 98 bi, yooyu lay gën a leeral, di ci indi ay détails. Indi na xadis yi ci root yëpp benn benn, bu ci nekk mu cité ko, yi mu tudd yëpp lan mooy dalil bi, li waral ne day sangu, bu ci nekk indi na ko moom borom al arfu nachir. Yeneen ñaari bayit yi mu ne: wal awwalaani manaa al wata ila guslin, wal axiraani qur'aanan xala, wal kullu masjidan wa sahwul igtisaal mithlu wuduika walam tuid muwaal. Dane wal awwalaani, ñaari njëkk yi mu tudd ne day waral càngaay, muy deretu mbërëg ak wasin, jigéen ju gis mbaax ak jigéen ju wasin. Manaa, ñoom ñaar tere nañu alwat u jote, alwat a jote, ilaa xuslin, ba keroog nit ki di sangu. Jigéen bu gisee mbaax xaraam na, tere nañu muy ànd ak borom këram, moo xam deretu mbërëg la wala deretu wasin la, bu mu ci manti doon, dañuy tere, dañuy xaraamal ku góor ki di ànd ak ku jigéen ki. Mu indi ne ilaa xuslin, am nañu ne bu setee rek mën nañoo ànd, même ndaw si sanguwul, waaye moom dafa joyal. Li gën a lëng ci madhabu Malik mooy bu ndaw si setee mënoo joteeg moom lu dul ne dafa dem ba sangu, lu dul ne dafa dem ba sangu. Su sangoo ci nga mën a joteeg moom, waaye bu sangoogul mënu leen a jote. Wala xiraani, ñaar yu mujj yi, muy ki nga xam ne dafa génnee mën yu sangoogul, wala ki nga xam ne dafa ànd ak soxnaam wala mu ànd ak borom këram sangooguñu, ñoom ñaar tere nañu qur'aanan jàng alquran, tere nañu jàng alquran. Ki nga xam ne ni dafa am janaba sangoogul, tere nañu muy jàng alquranul karim, moo xam janaba gi mi ngi bàyyeekoo ci dafa ànd ak jigéen Di góor wala mu ànd ak góor di jigéen, bu jotee amee ci ñaar ñooñu bu mu ci ta sangooguñu, dañuy tere ñu jàng alquran, ñu jàng alquran. Lu dul nag la borom téere bale di Laxdari yu maye, ki nga xam ne nii baaxoo na bu yeewoo am la muy léemoo te jotu la sangu, ñu may ko mu jàng lu mel ne benn aaya wala ñaari aaya pour léemoo ko, loolu daganalees na ko. Waaye di jàng alquran di fétal di dem, wala ngay jéem a laal kaamil, yooyu dañ ko tere boo yoree janaba, mayuñ la ci lenn. Waaye ki yor janaba te sangoogul, may nañ ko la ñu tere woon ne wat u muy jote. Kii dafa ànd ak soxnaam ci guddi gi, sangoogul, bëggaata àndaat ak soxnaam donte sangoogul, dagan na pour mu àndaat ak moom, donte sopp nañu lu mu néew néew, xaddis ron na ci nga jàpp balaa lu mel noonu di mën a amaat. Waaye xaraamaluñu ñaari way dencante jotee sangooguñu jotewaat. Lan lañu tere mooy bu ñu gisee mbaax ku jigéen ki nga ànd ak moom te sangoogul. Waaye bu dee janaba la, kenn ci ñoom ñaar yor ko te sangoogul, terewuñ ko mu ànd ak moromam. Alxuraan rek lañ ko tere ngir mu jàng ko foofu. Mu ne wal kullu masjidan, ñoom ñaar ñëpp nag tere nañ leen ñuy dugg jàkk, wala ñoom ñeent ñi ñëpp weesu, muy ki gis mbërëg, ki gis mbaax, ki amee mbaax, ki nga xam ne dafa ànd ak la mu àndal muy nit wala du nit, kanamam yegg ci kanamu kooka, wala ki nga xam ne dafa génne man yi. Ñoom ñëpp tere nañu leen ñuy dugg jàkk, tere nañu leen ñuy dugg jàkk. Ki gis deretu mbërëg, wasin, ki am janaba, ku mu ci tere nañ leen ngeen di dugg jàkk. Mu indi meneen masala mu génn lim doon wax, mooy boo juumee ci sangu mook juum ci njàpp ñooyam, doo baamtuwaat la nga xam ne moo méng gannaaw ba. Maanaam bu fekkee da ngay sangu bàyyi woon benn bërëb, xam nga farata la ci càngaay li sa yaram bi yëpp tooy, mais soo bàyyi woon exemple sa loxo fii ngay sangu, fii tooyul, xam nga bu doon ci njàpp la, boo gisee lu mel noonu ci cëru farata bi, da nga koy raxas ba noppi, cër yi ci toppaat yépp nga raxas ko. Loolu wareef la pour nga def ko bu doon ci farata la, bu doon ci njàpp la. Mais bu dee ci càngaay la, nga sangu ba noppi gis ne fii tooyul, foofu rek ngay raxas te doo baamtuwaat la nga defoon ginnaaw ba. Léegi ci page 103 ci la ñëwee nag ci maana al ijmali bi, bayit yi lan la bëgg a wax. Mu ne aji bind ji dafa leeral ni borom Arfu Naasir mooy wax lii waral sangu, mu tudd ci ñeenti yëf. Ñeenti yëf la ci tudd, donte ëpp na ñeent. Ci biir madhabu Malik def nañu nit ku faatu sangu ko nekk farata, càng liñ koy sangu ñoom farata lañ ko def, indil nañ ko seen dalil. Niki noonu tamit ku tuub dugg ci lislaam, càngaay loolu muy sangu farata lañ ko def. Moo tax téere yu bari dañuy cité ne juróom benn farata mooy faratay lii waral sangu, juróom benn yëf mooy waral càngaayal farata. Ñaar yi borom téere bi tuddul mooy sangu ku faatu ak càngaayal ki dugg ci lislaam, sangu gi muy sangu. Yooyu borom téere bi tudd ko, waaye ñoom dañ ko boole ci farata yi. Yeneen càngaay yi nga xam ne dañ ko sunnaal mooy lu ci mel ne càngaayal àjjuma dañ ko sunnaal, yenn càngaay yi dañ ko sopp, lu mel ne korite ak tabaski sangu gi ngay sangu, lu mel ne boo demee di armal ca Màkka, balaa ngaa dugg ci armal gi càngaay loolu ngay sangu, ak yeneen yu mel noonu dañ ko boole ci yu nu sopp, waaye yii dañ ko farataal. Mais borom téere bi ñeent la ci tudd ci waral càngaayal farata. Bi ci njëkk mooy deretu wasin ju dog wala deretu mbërëg ju dog. Ñetteel bi mooy génnee mënniyu. Ñeenteel bi mooy maxibul xasafa, mooy góor goo xam ne kanamam yegg na ci kanamu koo xam ne doomu aadama la wala du doomu aadama. Moo tax mu ne moo xam aadamiyin aw xayrihi, doomu aadama la wala doomu aadama, góor la wala jigéen, moo xam ki mu ànd ak moom dafay dund wala ku faatu. Ba ci ki dem ci margo ba sàggan ba fekk néew bu faatu nga joteeg moom, day waral nga sangu. Moo xam bi ngay jotee bi inaazin am laa, moo xam sa kanam jug na wala jot jugul, anzala am lam yunzil, moo xam jot nga sa bopp wala jotoo sa bopp, fii qubulin aw duburin mutlaqan, moo xam buntu kanam la wala buntu ginnaaw, fu mu ci manti doon, nit ki bu kanamam yeggee ci kanamu loola, moo xam buntu kanam la wala buntu ginnaaw rek, day waral cangaay. Waaw, mu ne loolu la tënk ci baat bi mu wax isjaal. Waaw, gannaaw bi nan la leeral li waral yi ñu tere boo amee mbërëg, tere la ko boo amee wasin, mooy jote, Daganul ci borom kër muy ànd ak soxnaam lu dul ne dafa sangu ba noppi, gannaaw bi mu setee mu sangu ba noppi, ci lay soog di mën a ànd ak moom. Mu ne nag gannaaw bi mu leeral ne ku amee mbërëg ak deretu wasin ak ku génnee mën ni yoo ku kanamam yegg ci kanamu mbindeef wala lu dul mbindeef, ñoom ñëpp tere nañ leen ñu dugg jàkk. Waaw, tere nañ leen ñu dugg jàkk, comme ni ñu teree kële nga xam ne moo yor janaba, comme ni ñu ko teree muy jàng alquranul karim. Waaye ci fiq maye nañu bu dee mbërëg la, nga xam ne jigéen ji dafa gis mbaax te nekk ci daara ji di jàng, may nañ ko mu laal lu matul kaamil dem di jàngi. Loolu téere yi leeral nañu ko, te masala la moo xam ne mu ñu soxla la ci jamono, ndax da nga gis xale yu jigéen yu am 13 ans léegi ñu ngi ci école yi di jàng, am 14 ans ñi ngi jàng, te léeg-léeg am ko am 14 ans rek léegi gis mbaax, gis mbaax. Kooku may nañ ko buy jàngi, kaye ya mu yor ñu bindal ko ci ay saar wala téere ba nga xam ne yor na ko, muy xat samia wala muy ammayata wala muy Yaasin, loolu daganalees na ko mu téye ko dem di jàngi. Mais ku dul moom tere nañ la ko boo yoree mbërëg, ki jàngi lañ ko may wala kii jàngi lañ ko may. Mu ne noonu la leeralee, waaye nag indiwul yépp. Mu ne boo bëggee lu gën a yaatu ci liy waral cangaay, demal nga liiri téere bu mel ni Adduru Thamin wal Mawridul Main, borom téere ba mi ngi ci indi lu bari. Sarxu la ci sarxu yi ñu sarxu téere bii di Ibnu Ashir. Kon mi ngi noonu, defe naa leer na yi waral cangaay. Gis mbërëg, boo setee da ngay sangu. Jigéen ji gi am doom, su demee ba set day sangu. Gën jaa bari ci set, borom Laxdari yu mi ngi tudd 60 fan, mooy gën jaa bari, muy 2 weer. Waaye borom téere bi muy Al Arfu Nachir, ci sarxu bi li mu lëngal te nee na mooy li gën a siiw mooy 40 fan, 40 jours. Jigéen bu gisee mbaax ba mu am 40 jours mooy gën jaa bari, moom loolu la lëngal, indil ko ay layam, indil ko ay layam. Moom la gën a lëngal ko 60 fan yi. Mu ne bu loolu matee te jigéen ji setul, day jàpp ne feebar la, mu dem sangu ji, te liñ ko tere woon yëpp pour mu war ko def ci julleeg la ci aju, mu dem defi ko. Waaye borom Laxdari yi moom 60 fan la lëngal, muy 2 mois. Bu jigéen ji amee doom toog 2 mois, bu seteeg bu setul yëpp day dem sangu ji te xam ne feebar la, mu seeti ku ko mën a traité. Léegi ñu ñëw ci yenn ci yoo xam ne mooy ay sarxu ci téere bii di Ibnu Ashir, nga xam ne téere bu riche la. Mag ñi, Yàlla na ñu leen Yàlla fayal. Téere bu ñu tànnal def ko seen programme, mu bokk ci daara ji, programme yi ñuy jàng ci madhabu Malik, téere la boo xam ne téere bu ñu authentifié la, téere bu ama am solo la. Te téere bi ci la bokk, mooy Matnu Ibnu Ashir. Téere la boo xam ne sarxu yu dul jeex lañ ci def. Mën nañ cee citer rek 12 ci tënk ci commentaire yi ñu def ci téere bi. Bokk na ci benn boo xam ne mi ngi tudd An Nuurul Mubin alal Murshidil Main, alal Murshidil Muin. Benn commentaire la ci commentaire yi ñu def ci téere bi. Beneen bi mooy Addurru Thamin wal Mawridul Muin ala Daruri min Ulumi Ddin, moom it benn la ci yooyu. Ñetteel bi mooy Alxablul Matin ala Nazmil Murshidil Muin. Ñeenteel bi mooy Annuurul Mubin alal Murshidil Main. Waaw, dana am fu ñuy tuddee main, am fu ñuy tuddee muin, waaye buñ ne murshid, muin nga ciy teg, alal murshidil muin. Waaw, nañu wax léeg-léeg mawridul main comme mawridul muin, ñaar yooyu yëpp danañ koy liir. Juróomeel bi mooy Al Muxtasar li Daruri Kaabiran ala Kaabirin fil Madhabil Maliki, moom it sarxu la ci téere bii di Ibnu Ashir. Beneen bi mooy sarxu Manzumat Ibnu Ashir fil Fiqhil Maliki, nga xam ne Ahmad Moustapha Qasim Atahtaawi moo ko def. Juróom-ñaareel bi mooy Al Mubashir ala Ibni Ashir, noonu la tuddee sarxu boobu. Juróom-ñetteel bi mooy Tawdixu Diin ala al Murshidil Muin. Juróom-ñeenteel bi mooy Al Minaxul Quddusiya fi sharxil Murshidil Muin. Fukkeel bi mooy Al Mubin ala Adillatil Murshidil Muin. Fukkeel bi ak benn mooy Irshaadul Aalamin ila Taallumi Umuuri Diin min Xilaalil Murshidil Muin. Fukkeel bi ak ñaar mooy Mawridu Shaariin fi Qiraatil Murshidil Muin. Am na beneen sax moo ko def fukkeel bi ak ñett, Mooy al umdatu, umdatu taalibin, umdatu taalibin li fahmi alfaadil murshidil muin. Lii 10 commentaire la ak ñett, 10 sharxu ak ñett, muy 13 commentaire yu ñu def ci téere bii di Matnu Ibnu Ashir. Te lii lenn la rek yoo xam ne jukki naa ko ci, ëpp na ko di dem, pour wan la ne téere bu riche la. Ci lañ jukkee masalam tay mi. Yal na Yàlla defal ñu ci dégg ak topp, defal leen ko. Xam naa du naag ñàkk jataay bii ñëw nag, dana ñëw ci càngaayal farata nuñ koy defee, ndax dana am solo lool. Téere bi nga xam ne moom la tudd léegi muy Addurru Thamin, Addurru Thamin wal Mawridul Muin ala Daruri min Ulumi Diin. Defe naa mooy sarxu bi. Waaw, bii nii la sarxu bi. Borom sarxu bi indi na ci cangaayal farata détail yu am solo. Waaw, borom sarxu bi Addurru Thamin. Xam naa jataay bii ñëw incha allahu taala ci xam ko danañ ci dëkk ci nan la ñuy sangoo farata, ndax léeg-léeg mu bari ay riwaaya, maanaam nu ñu koy defee, waaye bu ci nekk rek wér na, sax na. Waaye ñu indi boo xam ne borom Addurru Thamin daf ko niroole sax ak maam Cheikh Al Hadj Malick, téere bi nga xam ne bind na ko di ci wax rek spécial ci cangaayal farata. Daanaka téere boobu ak borom Addurru Thamin ñoo dëppoo ci nan la ñuy sangoo farata, ndax dana am solo ñu mel ne Kiné Caam ñu ci baree bari ba léegi mënaguñoo sangu farata. Dana am solo nag ci xam ko, ñu xamle gannaaw bu ñu xamee lan mooy waral sangu farata, ñu xam nag nan la ñuy sangoo farata, dana ci am solo. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi. Xam ko la, seetaan ko, xam ko ngir yaatal yiw, nga partagé ko, keneen jot ci. Seetaan ko, xam ko, la ca yiw nga jël ko. Seen mbokk Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataay bi, di sant di gërëm ñi seetaan ñëpp, di jéggalu doomu daara yi nga xam ne li ñuy wax ñoonu ko gën a xam, lu ciy njuumte ñu jéggalu leen ko gannaaw ba nu ko jéggaloo sunu borom subhanahu wa taala, lu ci jaar yoon ñu sante ko Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, di sàkku seeni ñaan Yàlla gën a yaatal sunu dënn te gën a fecc sunu làmmiñ. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi, wasalaam.